خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله، ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسا، أطهر بدني بالصلاة، بوضوئي، بركوعي، بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة،
Racine Diallo. Kan du läsa här, Racine? Kan du läsa Fatiha, Racine?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Allahu akbar. Kan du läsa Li ilaafi Quraysh?
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت، الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. وآمنهم من خوف.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ja. Berätta lite grann om profeten. Hans namn, pappas namn, mammas namn, var föddes han, var dog han, hur gammal han var. Kör hela vägen.
Han hette Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Hans pappa hette Abdallah. Hans mamma Amina. Han föddes i Mecka och dog i Medina. Han var 63 år när han dog.
Allahu akbar. Jättebra. Maanaam Racine tontu na lii yëpp. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, baayam Abdullah, yaayam Amina. Mu ne Yonent baa ngi juddoo Makka, mu ngi génne àdduna Madina, mu ngi toll woon ci 63 at, comme ni ñu ko bindee. Kon jërëjëf Racine, tack så mycket, Racine. Tack så mycket. Då går vi till nästa, Hassan Ndiaye. Hassan. Kan du läsa Fatiha, Hassan?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Allahu akbar. Hassan, kan du läsa Al-Qari'ah?
بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه، نار حامية.
Allahu akbar. Ja, Hassan, kan du berätta lite grann om mobbning? Maanaam Hassan dañ ko laaj mu wax tuuti ci lu jëm ci wàlli néewloo nit.
Och När man dör och man mobbar någon som inte mobbat någon annan, så kommer man hamna i helvetet.
Om man inte har bett om förlåtelse innan man dör, ja. Då kommer man att hamna i helvetet. Men vad kan mobbning orsaka? Lan la tuutloo nit di def? Kan den skada någon, va?
Ja.
Ja. Det kan leda till själv. Miken, miken, miken. Självmord.
Självmord.
Okej, tack så mycket, Hassan, inshallah. Tack, tack så mycket, Hassan, inshallah. Tack så mycket, Hassan. Nu går vi till nästa elev, snabb här, Lamin. Lamin kan. Lamin, kör. Okej, Lamin. Miken framför munnen. Och ni ska öppna munnen precis som när ni leker på gården där. Då brukar ni höras i hela Sverige, eller hur? Ja, då vill jag att det ska höras här också. Ja, skrik så det hörs. Ja, okej, läs Fatiha nu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Allahu akbar. Kan du läsa Li ilafi Quraysh?
Bismillah.
Nej, nej, Alam tara kayfa.
Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Wa arsala alayhim tayran ababil. Tarmihim bihijaratin min sijil. Faja'alahum ka'asfin ma'kul.
Allahu akbar. Jätteduktig. Okej, Lamin. Kan du förklara vad profeten heter? Hans mamma, hans pappa, och vilken stad föddes han, och vilken stad dog han, och hur gammal han var?
Profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam föddes i Makka och dog i Medina. Han var 63 år när han dog och hans mamma hette Amina och hans pappa hette Abdallah.
Jättebra, Lamin. Alhamdulillah. Tack så mycket, Lamin.
Tack, tack.
Tack. Okej, då går vi till Muhammad Khan. Muhammad, kan du läsa Fatiha?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Allahu akbar. Kan du läsa La uqsimu bihadha al-balad?
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذا متربة.
ذي مسغبة.
ذي مسغبة. يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة.
Jërëjëf. Allahu akbar. Allahu akbar. Okej, kan du berätta lite grann om tal, grannskap, gäst?
Profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam säger att om man tror på Gud och domedagen så ska man säga gott. Om man inte kan säga gott så ska man vara tyst.
Bra. Nästa. Om grannen.
Man ska vara snäll mot sin granne.
Du ska säga hela. Profeten sa.
Profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam sa att om man tror på Gud och domedagen så ska man vara snäll mot sin granne.
Okej, när det gäller gästen?
Profeten Muhammed sallallahu alaihi wa sallam sa att om man tror på Gud och domedagen så ska man vara gästvänlig och dela med sig.
Jättebra, Muhammad. Tack så mycket, inshallah. Jërëjëf, Muhammad. Jërëjëf, Muhammad. Masha Allah. Okej.
Jag visste inte hälften.
Demba Dabo. Hej, Demba. Kan ni lyssna här? Demba, miken nära mun. Kan du läsa Fatiha, Demba?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Maliki, Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim,
ghairil
maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Allahu Akbar. Vet ni vad profeten heter?
Muhammed.
Muhammad, ja, sallallahu alaihi wasallam. Vet du vad profeten mamma heter, pappa heter?
Abdul.
Abdullah, okej. Vet du vad profeten mamma heter?
Amin.
Amina, jättebra, jättebra. Tack så mycket. Ja, lägg den där, ja. Okej. Okej. Och nu tar vi, och nu går vi till Musa Jammeh. Musa Jammeh. Musa, kan du läsa Fatiha får vi höra?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Okej, Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Läs inte för snabbt, sakta. Okej, Musa, kan du läsa Qul ya ayyuhal kafirun?
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين.
Allahu Akbar. Musa, kan du nämna om tal, grannskap och gästen? Vad sa profeten sallallahu alaihi wasallam om det?
Om man tror på Gud och domedagen ska man vara trevlig mot sina gäster.
Okej, och nästa?
Om
grannen.
Om man tror på Gud och domedagen ska man vara snäll och trevlig mot sina grannar.
Om tal då?
Om man tror på Gud och domedagen, om man inte har något bra att säga ska man vara tyst.
Jättebra, Musa. Tack så mycket, Musa. Lägg miken här, inshallah. Nu går vi till Pa Ibu Sose. Ta miken, Pa Ibu. Pa Ibu, kan du läsa Fatiha får jag höra? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Maliki yawmiddin.
Arrahmanirrahim.
Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin. Allahu Akbar. Tack så mycket, Pa Ibu, inshallah. Tack så mycket, Pa Ibu. Jättebra. Jättebra, Pa Ibu. Tack, inshallah. Jag tror vi har tagit alla elever, eller hur?
Ja.
Ingen? Vem? Ja, Martin. Kom. Kom. Ja. Guide.
Nu ska man inte se det.
Ja. Martin Bo. Martin, jëlal mic, yëg. Jàngal alifun ma dégg.
Baun,
alifun, waxal alifun.
Alifun, baun,
Jërëjëf. Léegi jàngal Fatiha, bismillahi rahmani rahim.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Zahra, ska du läsa? Okej, tack så mycket alla. Ni var jätteduktiga, eller hur, föräldrar? Barnen var jätteduktiga faktiskt. Så vi tackar alla, inshallah. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ, xale yi góorgóorlu nañ, def nañ seen góora. Léegi ñu ngi ñaan waajur yi, bu ko defee ñu gën a jàppale seen doom yi, incha Allah, pour bu ñu fàtte li ñu jot a jàng gum, incha Allah. Bu ñu Yàlla dimbalee ba nga xam ne mbootaay bi nga xam ne moom lañ bëgg a taxawal ba mu taxaw, su boobaa dinañ gën a mun a yokk suñu doole, nga xam ne dinañ mën a jàngal xale yi toujours, incha Allah. Waaye nag Yàlla na Yàlla defal jàmm ak tawfiq, incha Allah. Tack så mycket alla, inshallah. Men nu ska jag lämna ordet till vår bror Suleiman Keita, ska han ge er lite råd innan vi kan börja festa med maten och så vidare. Salamu alaikum.
Ja, jag kommer att prata på wolof och sen på svenska kanske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi kontaan lu bés bi, def ko sant Yàlla bu rëy, rëy, rëy. Di ci sant, di gërëm, di nuyu suñu imam bu tedd bi toog ci suma loxo càmmoñ fii, nga xam ne gannaaw bu Yàlla passé ak Yonent bi, lii yëpp moo ko sabablu. Li tax ma ne lii moo ko sabablu, lii du benn yoon bu imam defee event bu mel ni, dajale mbooloo mi, di tariloo xale yi li nga xam ne moom la sol ci ñoom pour ëllëg, nga xam ne laa biir rek moo ko ci dugal ak loo xam ne lu ko war la, parce que Yàlla moo ko sant li muy def. Tey nag bési kontaan la, maa ngi kontaan bu baax. Fàttewuma itam sun mbokk mi nga xam ne mooy Pa Jéen Matar Jaay, maa ngi koy gërëm di koy sant te liggéey bu rëy bi nga xam ne moom lay jàppale imam. Comme ni ko imam waxee tamit, ñu ngi ciy gërëm di sant itam Alaaji Kan mi nga xam ne saa yu mu firi mu ngi sun ñun di ñuy dimbale. Imam waxoon na fi, tudd fi itam Sëriñ Mbow, Daan Mbow Daan, moom itam dina ñuy dimbale bu baax a baax a baax. Saa yu loxoom féexee rek dina fay nekk. Te wàllu jigéen ñi itam, ku mel ni suma doom ji, doomi kii, jabari kii, naka tudd sax? Ramu. Ramu itam, ci wàllu jigéen ñi, dëgg Yàlla góor la dëgg. Léeg-léeg nit gëj koo gis, waaye saa yu amee jot dina fay nekk. Te lii lu baax la di def. Rawatina soxna si itam, mooy ay kii, Aysatu, kii saa yu nekk dina fa indi doomam, di koy taxawu, di gis lan la xalem di def. Lii nag lu ma yàgg jàmbat la, di leen koy wax. Xam naa ne fii kenn amul jot, yéen papa yi nekk fii ak yaay yi fi nekk, ngeen déglu ma bu baax. Parce que lii warugar la boo xam ne Yàlla moo nu ko sant ñun li ñuy def nii. Waaw, nit nag li ko warugaram su ko defee, dafa mel ni bon wàcc na, def na li mu war a def. Su deful warugaram nag, dafa mel ni li mu war a def defu ko. Te nit dara gën te yées ci nit nga am loo war a def mbaa nga am loo war a wax, waxuloo ko, defuloo ko. Boobu nit, nit gënu koo yées te nga war koo def. Bon nag ñu ngi leen di ñaan yéen waajur yi, saa yoo xamee ne fii dëkk bi ku nekk amul jot, koo xam ne da nga foog ne amuloo jot, bés dina am, dina am jot. Waaw, Koo xam ne sa loxo féex na, koo xam ne sa loxo féex na, neexte nga ne sa doom mag la mbaa xale la, ñëwal nga ñëw dimbale ñu ci daara ji, nga gis nan la xale yi def. Yow tam di ñu mun a dimbale bés boobu, parce que xale yi foofu leen dee naanee café, nga dimbale ñu, ñu clean place boobu, taaj toogu yi. Waaw, parce que lii ñun ñëpp, liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaye suma doomam fi rek, Imam Amadou Kane, mu ne ma indi suma doom mu jàngal ko, nga toog sa kër di seetaan football, maa ngay def yoo xam ne yu ñàkk fayda la. Loolu yal na ci Yàlla musal. Waaw, yal na nu Yàlla musal ci lii. Soo yéen waajur yi yëpp, maa ngi leen di digtal lii, ngeen góorgóorlu ci, di ñuy dimbale ci daara ji, dimbale seen doom yi. Defu leen dara lii, lii kenn defu ko, Yàlla nga ko defal. Waaw, warugal bu nu Yàlla teg la. Warugal nag suñ la ko tegee nga def ko, bon sa njaaraama wàcc na. Bon nag xale yi maa ngi kontaan seen affaire. Yéen tam dafa mel ni Yàlla jàmm la leen yéene, jàmm ju rëy la leen yéene, parce que yéen ak seeni waajur yi nga xam ne ñoo leen fa ebal. Lii tax ma wax ci waxi waajur yi, seen ngërëmaane itam amel naa leen ko, parce que ñoom ñoo leen fa ebal pour ngeen ñëw. Waaye nag dafa nekk ne liggéey bi du liggéey rek dem, dem leen ngeen jàngi. Liggéey bi lim ëmb dafa bari. Waaw, léeg-léeg nga indi xale yi ñu amee ñun ñu war a nekk ñaar, man lu ëpp 4 weeks a ngi ne ñëwuma ci daara ji. Xëy na ñaari mag nekk fa, war a mun a contrôle xale yi, war a dugal dara seen bopp bi, duy yomba. Soo koo xam ne am nga jot, nga wut si tiyaabo. Waaw, nga wut si tiyaabo, ànd ak sa doom, ñoo taxaw foofu dimbale nit ñi. Waaw, yéen xale yi, yal na leen Yàlla taxaw dimbale leen. Yéen tam góor ngeen, am na ci xale yoo xam ne ci ay kilomètres la ñuy jógee ko di ñëw di jàng si. Waaw, waaw, xale yi jógee ko Uplands West bi ak xale yoo xam ne ñoo leen gën a sori foofu, ñu ngi ci biir mbooloo mi. Te Sponga ba fu nekk ak nu mu sedda sedda, xale yooyu ba di leen toppa sedda boobu di ñëw. Bon, xale yi dama ne Yàlla moo leen yéene jàmm. Waaw, dafa mel ni ñoom magagun, waaye ñoom li leen Yàlla sant ñu ngi koy def. Bon nag Yàlla ni Yàlla may wér. Man de boole naa leen ci suma ñaan yi. Saa yu may ñaanal suma njaboot, ñaanal naa leen yéen xale yi toog fii, yéen bu leen ko, ngeen xam loolu. Bon nag Yàlla ni Yàlla taxaw. Imaam bi Yàlla na ko Yàlla yàggal suñ kanam. Moom ba mu duggee ci dëkk bi ba mu tey lii mooy liggéeyam. Dëkk na fi lu mun 20 at. Waaye kaar fa tabaar fay Yàlla xeeb doole. Lii rek la fi nekkee. Lii la fi nekkee di dajale xale yi, di leen di jàngal naka la ñuy jullee. Njàng mi nag waroon naa gën a mën a advance fii. Waaye nag jotam Yàlla mayewul jot boobu. Moom imaam dimanche rek la am pour tase xale yi. Dimanche nag mënuloo faa jàngal xale. Soo waxee ñu ne la jàngi sëriñ, jàngi gumbo la, waaye du jàngi gumbo. Jàngi sëriñ, jàng yi yëpp ci jàng boobu lañ jógee ko. Jàngi sëriñ dafa am fooy dooree ba ak naka ngay ijjaak yëpp mu ngi ci jàngi sëriñ. Waaye nag imaam waxtu boobu Yàlla mayu ko ko pour mu dugal loolu ci boppam bi ci xale yi. Waaye nag Yàlla ñu ngi fi bugg a ubbil bunta, muy xel moo xam ne ñu ngi ci fi mu nekk nii, muy affaire yi Trust Fund bi nga xam ne léegi fa la ñuy Yàlla jubal wan nu ci bunta. Ñu ngi ci dugg fi mu nekk nii. Yéen koo xam ne mbokki jullit nga, ngeen taxaw ñu dimbale, ndax ñu mun a taxaw dimbale suñu bopp, dimbale suñu njaboot ci nekk ci biir dëkk bi. Su loolu su ko Yàlla dugalee, incha Allahu, mbokk yu bare fii ci biir dëkk bi, su bési dimanche jotee dañuy jël oto dugal ci driver, bunti kër gu nekk ñu taxaw fa. Man Gothenburg ba ma jógee ko toxu si fii, loolu fa nekk. Naar yi ak Somalien si fa nekk, loolu leen dee def. Su bés bu mu toogee ba Yàlla dimbali ci sa Trust Fund bi dugal, dinañ mun a am oto boo xam ne dinañ di mun di jëli xale yi, di leen di indi, dinañ mun a yokk itam jàngalekat ñoo xam ne dinañ leen mun a jël dugal leen suñ biir, ñuy jàngal xale yooyu ni jàng yi waree. Alxuraan kat bu leen fàtte, jàng yi ngeen di jàng yépp ci Alxuraan la jógee. Waaw, Alxuraan, jàng boo leen di jàng ci Alxuraan la jógee. Fii lañ leen di woon rek nan ngeen war a dundee ci àdduna si. Waaye Alxuraan daf leen jàngal nan nga war a dundee ci Alxuraan, fii ci àdduna si, ak yowmal xiyaama itam lan moo la fay fekk. Bon nag Alxuraan xam-xam romb ko. Waaw, bu leen réeree mbir de. Waaw, léegi nag lan naan school yi moo leen gënal seen doom yi dem daara, moom leen gën a respect. Waaye leen réeree mbir, suñ xamoon li ci Alxuraan, nun xamee li ñuy jàngal school boobu, billaay ci Alxuraan la tibbee.
Bon nag mbooloo mi, Yàlla nu Yàlla taxaw dimbale ñu. Kontaan naa trop parce que ñi fi daje yëpp nit yi jàmm leen, nit ñi ñoo xam ne ku nekk def nga sa warugal. Waaw, nit ñoo xam ne Yàlla leen sant lii ba pare def nañ ko. Soo tasee façon nit ñooñu nag, danga dee sant Yàlla. Bon nag, suma wax fii laa ko yemale ba beneen yoon. Yal na tamit bi war a ñëw, nga xam ne ñu ngi koy fekke si, muy ci xus bi, yal na ñu fekk ci wér ak kattan, ba mun a continuer yéen xale yi su soobee Yàlla. Holiday bi di ñëw itam, yéen ñi nga xam ne yéen ci daara ji, bu leen fàtte seen leksa yi. Waaw, léeg-léeg ngeen ekkati Alxuraan bi nga jàng bismillahi rahmaani rahim, ba pare nga jàng daara, lifin, saar yi nga xam ne jàngoon nañ ko, ndax boo leen ko fàtte. Bon nag ñu ngi leen di séntu su soobee Yàlla, su school bi tijjee, su summer love bi jeexee ñu taseyaat incha Allahu. Bon nag fan naa imaam li ma bëggoon wax ci Swedish, xëy na yow li nga mën a dimbale nga wax ko, parce que man suma yaram neexul fi mu nekk nii. Waaye waaw, nga tegal ma ci loolu. Jërëjëf kan.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Keita. Vår bror Suleiman Keita, han tackar alla, framförallt föräldrarna och barnen. Och han uppmanade föräldrarna alltså att hjälpa till. När man har tid, då kan de komma dit och hjälpa till någon gång. Det finns redan en del föräldrar som gör det. Så fort de får möjligheterna så kommer de och hjälper oss med barnen, inshallah. Men de andra som inte har haft tid, se till att ni har tid någon gång så kan ni komma dit och hjälpa er själva egentligen. Eftersom när du gör det här, det betyder att Allah kommer att belöna dig domedagen. Eller inte ens domedagen, men belöningen börjar redan här, i det här livet. Och det är den belöningen som möter dig i graven också. Och det är den belöningen som kommer att stötta dig på domedagen, inshallah. Så han tackar alla och hoppas i framtiden vi kommer att kunna ha möjligheter för att undervisa er mycket mer än vad vi gör idag. För att idag försöker vi bara göra så gott vi kan. För att jag själv, jag har inte så mycket tid. Det enda tid jag har, det är söndagarna. Och en söndag, en gång i veckan kan du inte kunna lära barnen så jättemycket, det går inte. Men det lilla ni har fått lära er, alhamdulillah, det är jättebra. Nu kan ni be, inshallah, ni kan prata med Allah subhanahu wa ta'ala. Så han tackar er allihop.
Maa ngi leen a gërëm yéen itam, yéen ñi amee xale yi.
Inshallah.
Waaw, di leen jàngal. Waaw, ba xale yi tollu fii. Waaw, because loolu kontaan naa ci trop. Te di leen ñaanal Yàlla may leen fan bu gudd ak wér.
Amiin ya rabbal alamin.
Yéen ci nekk yi ak mboolem ku fi teew itam.
Amiin ya rabbal alamin.
Xale yi itam yal na leen Yàlla gën a Yëkkati ñu dem ci kaw.
Amiin. Amiin ya rabbal alamin.
Kontaan naa ci trop.
Amiin ya rabbal alamin.
Jërëjëf. Yàlla la, suñ ko Yàlla nee fekkee.
Inshallah.
Xëy na next year dinaa ñëw pour join leen.
Inshallah, defal loolu.
Dama daan liggéey time boobu noonu.
Welcome, inshallah.
Waaye xëy na suñ ko Yàlla nee fekkee.
Waaw. När du blir pensionär, då är du välkommen kanske. Då blir det lätt, inshallah. Tack så mycket, inshallah. Waaw, jërëjëf, parce que moom loolu laay def, inshallah.
Ñu dimbale xale yi.
Jërë ngeen jëf, inshallah. Kon nag, nu ska vi försöka, vad heter, Omar Yabo, vill du säga något? Inte. Tack så mycket, Omar Yabo. Okej, inshallah. Fatou Ndiaye, da nga bëggoon a sànni, jërëjëf. Ok, ok, baax na, jërëjëf. Ok, nu är det matdags. Nu ska vi festa, inshallah. Ja, kom ut med maten, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
بركوعي بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. وأنمي مالي بزكاتي، أطهره برضا الله، للفقراء المساكين، أعطيهم حقا لله. بني الإسلام على خمس.
وأكلم.